Jërëjëf mbokk internet yi, dolli soit di leen ziar ak di leen ndokkeel. Jotaay bi miin ngeen ko, borom xam-xam bu Yàlla may xam-xam ci baatin, waaye bu Yàlla may ci xam-xam cosaan, muy jëmm ju nangoo gëstu xam-xami mag ñi, mu jaral ko mu wër réew mi, waaye it wër àdduna bi rek ngir mën a dimbali jàmm Yàlla yi ak fu ñu mën a nekk, surtout les Sénégalais de la diaspora. Thierno Chérif Sow, maa ngi lay ziar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وأسلم أهل السنغالية، أهل أوروبية، أينما كانوا، ولجميع المسلمين وأحباء في الله. لا أحصي ثناء على أبويه أمي وأبيه، حفظهم الله على كل ميدان بجاه النبي المصطفى أصحابه. Gannaaw bu ñu nuyoo Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di leen baalu ak ci laylatul mawlid bi nga xamante ne génn nañ ci, di ñaan Yàlla, Yàlla defar mbir yépp ci gàmmu gi. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ziyaar kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, di leen ziyaar te di leen ñaanal Yàlla.
Chérif, ginnaaw bi nga demee dëkk ba ba ñibbisi, Yàlla def na nga ñëw indiwaat yeneen yu bees. Chérif, lii daan naa ko gis, xëj na bu ñu mësaan a rey nag wala yu mel noonu, waaye njëriñam xaw ma ko.
Waaw, xam nga lii dàllu la, dàll la boo xamante ne dàllu nag la. Nag yi ci suufu tànku nag lay nekk, wante nag bu ñu reyee nag ba dañ koy summi. Pourtant lii buur dafa mën lu ne. Lii mag ñi dañ ko daan sangee nit ci façon xam-xam bu ne. Pourtant lii dañuy jël, dañ jël dara ci wàllu liggéey, def ko ci biir, suul ko ci béréb, béréb bi dootoo ci jóge. Kañu suul ci béréb bi dafay dëju, dootu fa jóge mukk. Buur, xanaa xamoo lii tey mun nañ ci jël liggéey ci loo xamante ne yow mi nga xamante ne dangaa ragal ñu dàq la fenn ci benn place, nga nekk ci benn place, nga ragal ñu dàq la fa, ñu jël lii buur rek defar ko, sangat la ci place bi, kenn mënu la fa kenn.
Fay sax ba saa boo doyalee dem sa.
Déggoo ma, kenn du la fa dàq, te heure boo xëyee da nga fay gën a saf. Gis nga comme nit ki ni mu toppee ci ay nagam, mu fonk ko heure bu ne, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di leen wogg, topp ci ñoom naan tig, sa patron tamit noonu lay toppee ci yow di daw. Moo tax lii dafa yéeme lool. Xam-xam dafa làqu wante soriwul. Na nit ñi jéem a jàng tuuti rek ñu am lu ñu xam. Gis nga xam-xamu cosaan moo ak alxuraan ñoo ànd, ndax alxuraan nuuraaniya la, du zulmaaniya. Te alxuraan nuuraaniya la, du zulmaaniya. Moo tax moo xam moo xam-xamu cosaan ñu ànd. Alxuraan mënul ànd ak fétiche, loolu c'est impossible. Gars dañuy kaf rek. Alxuraan li mën àndal mooy xam-xamu cosaan. Te lii mun na, lii rek doyoon na, mun naa la ko décortiquer fii ba suba, fii ba suba buur, mun naa la ci décortiquer lu ne, lii rek.
Njëriñam dafa yaatu.
Mun naa la ciy sangat, mun naa la boole ak benn sunguf bu pël naan ɓokki waab ki jemmi, mu boole la ak mu sangal la ko buur, dootoo ñàkkati, dootoo ñàkkati koom. Te koom yu sax ngay am, koom yoo xamante ne du nekk koom yu di yàqu, doo am lu yàqu say oto, say machine ak da nga am waruwaay yoo xamante ne ñeentu tànk lay am, te benn bu ci nekk daf lay déggal.
Waruwaay boo xam ne ñeent tànk lay am te bu ci nekk da lay déggal. Gis ngeen loolu di ay weewi nag. Waaye Chérif, lii tàgg la. Sànq la daal nga dem ma tàgg pitax la, xam nañ koy waxee ci pël nag.
Ñun pël ñu ngi koy wax sabu di càggalal, maanaam li mooy tàgg pitax. Pitax bu demee wuti lekk, fa muy bàyyi doom ya, jóge fa ñëwaat dugg fa néegu pitax la. Su ma la mënee comprendre, néegu pitax nag daa mën a liggéey lu ne. Néegu pitax mun nga ci liggéeyal nit bayra. Néegu pitax mun nga ci naawtal nit mu dem dootul ñëw. Néegu pitax mun na lu ne. Gis nga sa buddi càggalal bi tey, buñ ko defoon tey, boole ko, tëbb ko ba mu baax, boole ko cuuraay bu neex lool, heure boo xëyee suur ko sa place, kenn mun la tere am ay nit. Te client boo am, client fixe lay doon, client bu dul client boo xam ne dootu la bàyyi lay doon.
Kon de lii de mel na ni baax na ci commerçant yi.
Kii baax na ci commerçant yi, wante baax na ci keneen ku dul commerçant yi, même baax na ci néegu sëy yi, ndax si néeg boo ko cuuraay, sa jëkkër xeeñtu ko, dina bëgg gaaw di ñibbisi. Comme ni pitax yi demee, te lu ñu dem àll, lu ñu sori sori, même bu ñu demoon fii ba Màkka, foofu la ñuy fanaan si waat. Sa jëkkër bu demoon fii ba Medina mun na war sa néeg lay fanaan si waat.
Kon de bii bu ma neexee tuddee ko dëj sa jëkkër.
Bii bu la neexee nga ne ko dëj lu la neex.
Dëj sa jëkkër mu ngi noonu. Waaye Chérif, ndomba gi moom lii na ci biir lan la?
Waa, xam nga ndomba gi wolof yi ñoo ngi ko tuddee wàllu mag. Man wàllu mag laa ko tuddee ci wàllu kàddu wolof.
Bu nekkee pël, ñoo ngi ko tuddee geɗal mawɓe. Geɗal mawɓe mooy lii yëfi du yëfi xale, li yëfi mag la. Li tax mooy kii juróom-ñaari gaw la boo ko séenee ci biir. Ñu ëw ko am yu ñu toftal yi, gis nga yi wër ndomba gi juróom-ñaar la. Xanaa xamoo ne kii buur tey boo ko takkoon milieu bu ñu ciblé ne fii ku fi aw ñu jàpp la, buur boo fi awee de mel ne melax la.
Meles ngay def.
Meles ngay def dem sa yoon. Buur kii caaxaanul, kii nekkul ndomb yi gaay di présenté ci marché bi. Kii ndomb la pire buur, ndomb la pire. Ndomb gis xam nga lan lañ ko owee? Yére jaan bu mu summi. Xam nga jaan day dem ba ci kam rek sumbi, summeeku bàyyi foofu yére bi. Yére boobu la ñu jël composante ko ak ndomb gi, boole ko ay jat yu wér, naan ko colli ndiwi njuuro kaa colli kuni ndaw ɓoot buur kam woni malayka wër kam woni jinneeji ñaɗla.
Loolu mooy lan? Loolu mooy lan, Chérif?
Ñi fee gite mon ɗalon yewt. Loolu ay jat la yooyu jat kiiwu jaan bi, jaan bi mel luy dundaat te yére la fa bax. Kii dangar la buur. Kii tey boo ko takkee, boo jubee mbooloo day mel ne président moo jub ñoom, ñoom ñëpp dañuy jug xajal la.
Du yëfi xale.
Kii xaybu la, xaybu daf kii mbuur yëf la.
Tey nag sama waa ji tey daa mel ni yaram dafa tàng. Chérif, li lu
Buur, lii kànnaar la. Xam nga gars yi dañuy tudd kànnaar, kànnaar.
Waaw, bari na ci marché bi de, ba da ngay romb sax léeg-léeg ñu teg ay kànnaar kook naan lii di def rek nangam, bari na.
Marché kànnaar bu ñuy jaay marché buur mënul jàpp nit. Xam nga la moo mën a jàpp nit? Kànnaar boo ko bëggee defar bu baax bi, da ngay wut fas. Ay fas ngay composante ba pare, moom ngay defaree kànnaar bi ba nga xamante ne ki nga koy defaral nag da nga am turam, nga defaral ko ko, moom rek moo ko mën a jëfandikoo te mënu cee caaxaan. Kànnaar dafa am ay sart. Wante buur, man wóolu naa kànnaar, wante buur wóolu naa fas.
Ndax yow moom fas moom sa mbir la, waaye li ma gën a jaaxal, fas yu ci bari yii der la.
Man der lay fase.
Waaw, waa léegi der ak morceau, man gis naa ñoo xam ne wëñ la ñuy fase.
Weñ mënul fas nit buur. Weñ bu ñu jëndee ci marché toujours moom, xam nga la ma mën a fas nit? Li mën a fas nit mooy der bu sëriñ jëndal boppam, taxawal ko, ñu xoosal ko boppam, mu surveiller lépp, def ay programme am, am yu mu ca sotti, weer ko ba mu wow, defar ay programme am ba pare yëkkati ko fas ko. Te fas def am heure bu ñuy fas. Buur, nit mënoo ko fas muy dox ay soxlaam. Jigéen mënuloo ko fas fekk mu ngi firi boppam. Fi jigéen boo koy fas day fekk benn mu lettu, ñaar fekk naaj baa ngi dugg, maanaam heure jant bi di sow, nga gis naaj bi xonk cur. Foofu la mag ñi daan fasee jigéen bu dëgër bopp.
Jigéen bu dëgër bopp mooy lan?
Jigéen boo xamante ne da nga ko topp loolu ba sonn mu bañ, heure boobu la ko mag ñi daan fas. Wala ku dëgër bopp bañ a toog, bañ a wuyoo waaw, heure boobu lañ ko daan fas.
Maanaam koo xam ne da nga bëgg mu ne riig riigu toog.
Déggal la, heure boobu lañ ko daan fas. Góor mënuloo ko fas fekk mu ngi dox ay soxla. Da ngay bàyyi ba 3 heures du matin, suuf ne selaw, bir na la kii tëdd na nelaw, nga fas ko. Te fi ngay xamee ne nelawagul, boo ko fasee yenn saa yi bu nekkee ay takkaayam mu ngi ci moom, da ngay gis nga fas ko mu dagg. Wala boo ko fasee, boo ko sàndee ci kaw ci dara, en général bu fas bi jàppul du tag, wante bu fas bi jàppee da ngay gis mu tag ci saasi.
Ko Chérif, lii yow boo ci defee li nga ci def, mën nga koo sànni mu tag.
Maa la ko wax tey, su ma ci defoon, su ma ci façon nit, su ma bëggee xam ne jàppal, dama koy sànni fenn mu tag. Su tagee rek ma xam ne jàpp, dama koy fasaat ba muy ñetti yoon. Pour su ma la fasee da ngay xam ne am na lu xew.
Ñooñu naan dañ maa fas ba mënumaa yëngu, la plupart.
Lu am la, wante fas yooyu day fekk boo ko fasee ba pare dafa am foo koy dugal ba nit ki du mën a yëngu. Buur, xanaa xamul nit dina jël bopp jaan fas ci nit ba pare dugal ko ci biir bopp bi, takk ko findi fer ba mu dëgër, ba pare ut lum ci des. Buur, kooku dootul jëriñ, dootul wax, day toog kuul benn yoon ñu naan la temps yow sa yaram bi dafa géey de, sama gars yi tey temps yi waxoo de, temps yi da nga yambar nangam, fekk dafa am lu ñuy jug ci yow.
Waaye léegi ñooñu ñu ko def nag Chérif, te ñu bëgg leen dimbali, ñooñu ñu sànni kort wala ñu sëf leen ba mënuñ jug.
Ñooñ dañuy sangatu. Buur, xanaa xamoo lu dul sangat sangatu ko gën na gaa yi di sangatu, ndax ku la fi ku la romb dàq la yére, dàq la njàng, dàq la lépp. Foo toog di ko ñee, di ko woo, di topp ci moom ci ginnaaw, boo duggee salle de bain da nga fay fekk ay njaq muy
Moo tax njaq yi kay tax may wax, ndax damaa xam ne njaq yi kat lim mën ci wàllu cangaay, xanaa Chérif war na bari.
Waaw buur, xam nga njaq yi lim mën ci sangaay mooy bëri. Yi nag indiwuñ ko woon, yi dañ ko bàyyi woon ci àll ba. Bi paa ñu indi ko, gaa yi ne Chérif, ñi ñëwoon seeti Chérif, ñu ñëw Chérif ne indi njaq yi présenté ko, ndax njaq yi am na lu mu jëriñ. Yow xam nga am na loo ca xam. Njaq yi Bi ci njëkk dañ la ci sangat njaq yi, buñ la ci sangat dañ la mun nañ la cee sangat boo bëggee, boo sawaree mun nañ la cee sangat pendant waxtu boo xamante ne boo paree foo ni tël boo dinañ xam ne am na lu am.
Jàmbaar ñëw na te kii ñëw am na lu mu àndal.
Njaq yi buñ la ko sangat, buñ la fekkoon ngay jaay saaku, buñ la ko sangatee léegi nga am sa place bopp. Mooy njaq yi maanaam ki mu gën a mënal sax mooy ki nga xamante ne daf ko fekk mu pauvre loolu, yorut dara, kenn xamu ko, mënul dara, ñëpp daw ko. Njaq yi bu ñëwee daf lay defaraat ba nga féete kaw.
Kon daal njaq yi moom mën nañ koo tuddee mos xam.
Waa njaq yi mun na mos xam, mun na nekk solution, mun na nekk lu ne. Njaq yi daal secret ci biir. Xam nga gars yi nag dañu tàmm piraar ki, moo tax léegi doo leeral bu baax. Waa jaratul woon léegi da nga koy junj rek ci xam-xamu cosaan.
Chérif, tey da ngaa ñëw indil mu mbuus bu ne mu nekk mbuus yu bari lool, te bu ci nekk defe naa ni yi ay sunguf yu saf sàpp la.
Xam nga buur, nawet bu wàccee dem bay waaj a tàggu, ci la maam ñi daan wut garab yi nga xamante ne ñoom la ñuy xeexee. Garab duñ la tëj ak garab musal la ci seytaane ak garab musal la ci ay musibaak. Foofu la ko mag ñi daan wutee. Xam nga fa la mag ñi daan wutee garab bayre? Bu nawet bi demee ba meññ nag ba rafet, ba kenn ku ne di ceetu àll bi nan waa àll bi rafet, foofu la daan mag ñi daan wutee sunguf ay bayre. Murtoki saar xol ndoot jaabi saar xol ndoot bokki waab ki jemmi nawdi en bane en. Bu pël yi déggee dinañu xam ne loolu may wax noonu mooy sunguf yi nga xam ñoo gën a mag la ni di sango di. Foofu la ko mag ñi daan utee. Bu nag nawet bi demee bay tàggoo, garab di gerte gi jeex na, lépp jeex na, mbéy mi jeex na, léegi mag ñi wut seeni bagage bopp na nga xam ñooy faj, ñooy dindi ay bopp bu metti, ñooy dindi ay hémorroïde, ñooy dindi ay programme, ay tànk yu metti, ñooy jël loo xamante ne pour xeex ak nit, comprendre nga, wala ku ñu liggéey ñu dindi ko. Foofu la mag ñi daan wutee. Moo tax dama wut sunguf yooyu nag fi mu dama ko amee, ndax moo ko wutee yàggut, ndax nawet bi mu ngi tàggoo.
Mu ndax nawet baa ngi tàggoo. Chérif, sànq dañuy wax ci wàllu tukki, wàllu këyit, nga wax ma ci pitax ak yu doy waar yoo xamante ne que boo ko jëflanteeg nit ki, bu doon lu mu doon sàkku la ci këyit wala ci tubaab bi, da koy am ci nu mu gën a gaaw.
Waaw, gars yi xam nañ ko ci man. Xam nga xam-xamu cosaan moom laa la waxal, moom nuuraani yàlla moo tax alxuraan la mën a àndal. Nuuraani yàlla bu gaa yi ne alxuraan dafa ànd ak fitis, loolu du dëgg, ndax alxuraan du dem ci lu lëndëm. Dalika taqdirul azizul alim. Comprendre nga? Alxuraan ci lu leer lu lay àndal. Kayit, gis nga bande yu njëkk ya, fiil ya ci daan nekk, nga daan bande bi nga dox ba ci kam bande bi mel luy xoos, nga génne ko, jël fiil boobu noonu xëcc ko, fiil boo xam ne dafa bëri biir, boo ko taal ne gis muy def biir bi ak pitax ak beneen secret bu ñu làmboo ci biir. Ci la ñuy liggéey nit loo xamante ne pour nga bëgg a am kayit, lu kayit bi kirti kirti, lu kaa bi kirti kirti, buñ la ko defalee wallahi nga am kayit. Te xam nga ci dara buur, yow da ngay am kayit. Te gars yi ñu ngi koy mos, yow xam nga ci dara, dégg nga vocal gars yi ñu ngi koy mos bu baax, ñu ngi am kayit. Yàlla nag bu la booleeg ay nit, dina am ñii mbir yi baax, dina am ñi yenn saa yi du baax, wante ñi nga xamante ne affaire bi day xaw di yeex, nañu topp Chérif te bàyyi te bu ñu bàyyi. Waaw.
Ñu bañ a yàkkamti te bañ a découragé.
Waaw, bañ a découragé, ndax maa ngi ci ñoom, ndax nit ñi ñoo bëri. Loolu tey ma lancé waale appel boobu, nit ñi ñoo kaw.
Dem dëkk ba léeg-léeg bëgg a ñëw fii Dakar nekk ci liggéey gars yi dafay metti.
Dafa metti, dafa metti. Nañu jàppale ñoom tamit, ni ma leen di jàppale dañ may jàppale yenn saa yi ma nit.
Di la may temps tuuti ci liggéey yi.
Dima may yenn saa yi kii suma waaw, ñu may xaw a comprendre tuuti, ndax instant bi buur, wallahi wallahi buur, liñ may boole ci ay nit, yow xam nga ci dara, te bëri. Ndax affaire bi fii ni affaire de kayit bi ñuy wax nii, ñi ci defal ñëpp daanaka ñëpp gis nañu kayit yi.
Ku ci nekk da ngay bëgg a toog ci moom, jëf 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 ci moom ful la ngir mu am résultat.
Waaw, léegi nga kooku dem indiwaat keneen nit, kooku indiwaat keneen. Imagine toi, loolu day dem ba nga xamante ne affaire bi day kat. Léegi moo tax ñi nga xam dañuy woote duñu jot. Ku ma gis sa appel, bu soobee Yàlla, su ma la soo ma jotul, fekk Chérif mu ngi nekk ci liggéey, bu paree Chérif dina la woowaat.
Bu paree Chérif dina la waat. Chérif, lii moom foog ma am ci moom.
Waa kii buur faaw nga am ci buur, kii faa ma defal la ci. Kii mooy chaîne. Xam nga gars yi dañoo yox chaîne naan ay Samsung Bilaat. Man buur xam naa Samsung Bilaat, buur xam naa Samsung Bilaat, buur xam naa Umrul Xays, buur maîtrisé na xam xaatim Souleymane. Buur yu bëri xam naa ko, wante yu bëri duma ko liggéey. Xam nga lu tax? Jamono ji laaju ko, jamono ji ñëpp a tilim. Moo tax boo leen di liggéey da nga leen di liggéey ci beneen facette. Lii dama ciy liggéey loo xamante ne lu yéeme la. Dafa am benn der bu may jëfandikoo, der bi ñëpp koy tudd. Der bi Fa muy jóge ñëpp ko tudd, ku kenn du xëy doo ko tudd, ñëpp ko xam, ñëpp koy catu, ñëpp koy làmmiñtu. Der bi dafa siiw lool te ñëpp ko xam, lu làqu la, soriwut. Moom laay liggéey la may liggéey, dugal ko ci biir chaîne bi, ñëpp di la tudd, ñëpp xam la, foo aw ñu lay wone naan la kaa ñu photo wu.
Kon kii bayra la, maa dina ànd ak sécurité.
Bayra la boo xamante ne buñ la ko defaree pa dañ lay sangat ba pare doog la ko takkal, wante dafa yéeme lool. Xam nga dama làq affaire bi, dama ko côté nee naa la def ma ci Samsun Bilaat, def ma ci Umurul Xaysa, def ma ci dara, benn der la bu ndaw rek bu may def la may def.
Li la gars yi di pirate dafa commencé bari.
Waa nag loolu moo tax léegi ma jël samay matukaay.
Macha Allah, mu ngi noonu Chérif Sow, gis ngeen ko, macha Allah, ci gis-gis bu leer bi, rawatina xam-xam bi ko Yàlla may. Li mu wax rek sànq dëgg la, mooy ñi koy ñaanloo Yàlla nañ koy comprendre léeg-léeg, ndax toogaay bi léeg dafay metti ci moom, te bëgg na client bu ci nekk nga am ci satisfaction. Vraiment ñi jaar ci ñun ñëpp dem ci moom, wax dëgg Yàlla am nañ ci satisfaction. Chérif, daanaka waxtaane nañu xam-xam bu leer, te yow saa bu ñu seqee jotaay, réew mi bu amee yëngu-yëngu, dañu ci laaj sa xalaat, ndax xalaat ba nga ciy am dafay nekk xalaat bu rafet. Fan yii ku ne xam ne ni am na yëngu-yëngu ci sa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ci diggante Serigne Moustapha ak ñoom moom mooy Serigne Mbaye Sy. Boo moon kàddu laahi biir.
Kaddu bi ma ciy wax rek, ñoom ñoo koy kaddu gi, ñoom ñoo ko njëkkee, ndax ñoom la seen maam waxoon baasiñ mimara ci baar, ci biir baasiñ mimara gi seen maam jàngal leen ci suuratu Al Imran fi Yàlla naan waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, ànd leen bokk mooy ci guumu buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo, wazkuru nicmatallahi aleykum, ndax tàqalikoo fu mu am fu ne leneen dafay am. Bu ànd amee nag ñaar la, fu mbooloo daje, man yow buur, maag yow buur, fu ñu daje, xam nga kañ lañ naan tàqalikoo nañ? Bu kenn jógee dem, wala bu maag yow li ñu wax kenn dem wuuteew def leneen lu kenn waxut. Nañu yëgalante seen biir di waxtaan, wante loolu ñun tuuti nañ ci wax loola, wante xam nañ daal Alaaji Malik jàngalekat la, boroom xam-xam la, ki am fitu ne yaa xaayisal baxri li asdaafin indi asdaafun biha durratun ala min al jalam, kooku ndaanaan la. Ki am fitu toog ne lépp lu nit di wuti màkk ci xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul sori, ñëwal Tiwaawoon, man xam naa ko, kooku boroom xam-xam la, te njàng ci la yar waa këram, yaru leen ci mystique. Mystique mag ñi buñ ko daan def au delà ci biti lañ ko daan def, kenn daaw ko xam, te ci xam-xamu cosaan lañ ko daan defee. Mag mu ne amoon nga magu pël bu la daan ñaa, bu la daan indil ay programme yoo xamante ne ñoom xamoon nañu li xaraamul ñu koy jëfandikoo, wante yeneen yi kenn xamewoo ko këru Seyd Al Xaaji Malick Si. Maodo li mënoon ci lasaraar yëpp yëpp dafa toog ak moom, topp Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, topp Cheikhna Ahmad Tijaani. Comprendre moo tax yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, yooyu yëpp ay mbir la rek yoo xamante ne mbiri àdduna la rek. Axiru zaman la ñu nekk, fit yi toogul, ñëpp seen xol yaa ngi fuur jëm ci kaw, kenn ku ne sa làmmiñ sa poos la nekk, yàkkamte nga wax, yàkkamte nga xas sa morom, ŋàññi sa morom, loo xamal nit wax ko ko, lu bon lu ne nga teg ci geru deru gor ñi. Fitna yooyu ñoo jàpp ci nit ñi, wante wallahi gaa yëpp gaa yu Yàlla lañu, ñëpp ñu baax lañu, ñëpp ñu yeew lañu. Na kenn ku ne xoolaat sa bopp, dugg sa néeg, yedd sa bopp, def ni Seydina Omar daan def. Seydina Omar buur daf daan yedd boppam, daf daan toog ci biir néegam xoolaat boppam ne waa Umar, yow tey li nga def, yow Umar ki nga dajal nag def ko lii ak li, yedd boppam. Bu xëyee day commencé waat à zéro. Adduna nit day jël leçon. Sénégal nañu bàyyi coow bi toujours tey liggéey te topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñi mag ñu baax ñi bu liñ fi def daal lu rafet la daal. Buñ ko yàq, bind nañu, tegtale nañu, wane nañu ñoom ak suñu maam ñoo àndoon te dara mujj cee ñaaw. Ay xam-xamu cosaan la ñu àndee woon, comprendre nga, di liggéeyante, di defarante, di doxalante, ñuy jàngalante seen biir, di sànnante ay masala, kii laaj kii ci Laxdari yu, kii laaj kii ci Asmaawi yu, kii laaj kii Muqaddamatul Izziya, kii laaj kii ci Risaala. Comprendre nga, ci loolu lañ daan def, dëkk bi neexoon. Bu ñu fekkewul sax nettali nañu, nañu indiwaat loola, indiwaat cosaan bi, bàyyi topp daal àdduna bi daal kenn xamatul lii lan la buur. Wante ku Yàlla def defar nga defar, ndax Yàlla moo ne wa yudillu man yashaau wa yahdi man yashaau, maay jubal ku ma neex, wante tamit maay réeral ku ma neex. Wante nag sart Ci réeral ku ma neex gi, fala tadhab nafsuka alayhim xasaratin, bu bakkan di dem ci ay perte, ndax inna Allah alimun bima yasnaun. Man kat Yàlla xam naa ñiy jëfe dëgg-dëgg jëf, moo tax bu kenn dem ci ay perte, perte amul solo.
Perte amul solo. Mu ngi noonu di wax ju rafet, di message boo xam ni message la boo xam ne à mérité. Sëñ bi, ñu ngi naan tey la président de la République di génne liste ministre yi, ñi naan suba, ñi naan ginnaaw suba. Ñii bokkoon ca xamuñu est-ce que dinañ ci bokkaat, ñii bëgg cee bokk.
Waaw buur, yow xam nga ci dara. Xam nga man affaire de njëkkante, xam nga ci dara, affaire de njëkkante, affaire de xëccoo. Man lool man daf ma neex ba pare, moo tax ma man ko. Daf ma neex moo tax ma man ko. Gis nga ku ci làqatu ci suuf ba ñu xamante man ak yow, waxuma ba nga nekkoon de, dina la jox pilis fa nga
Lu mu gudd guddi tey jii, bu la ci nit woowoon balaa liste bee génn nga dugal
ko. Yeewi yeewi balaa liste, balaa ñu koo bind, man yow dinañ la dugal. Même bu la effacé woon, man ba ma joxee sa tur mun naa def ba ñu dugalaat la, waaw.
Loolu leer na.
Même bu la effacé woon, dinaa def lu tout ba ñu dugal la.
Xeex lay doon.
Même boo bëggee ñu rocc keneen dugal la, man mun naa lool.
Chérif, Chérif, looy tàggoo?
In uridu illa al islah ma stataatu, ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu, wa alayka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.